Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Infidèles. Tey nag mu yemook épisode 17 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni commissaire dafa ñëw rek ci Mbayang ngir ñaan ko mu dugalaat plainte ngir rek mën a leeral mbiru Souleymane ak xaalisam bi nga xam ni moom la ñu sàcc. Loolu lépp nag commissaire da koy def ngir mën a jàpp ki nga xam ni moo di Buuba, ndax xam na ni Buuba moom laale na ci mbir mi. Waaye nag ki nga xam ni moo di Mbayang, ku xool comportement wam xam ne loolee bëggu ko, ndax xam na ni bis bu Buuba feeñee moom it mu daal di feeñ. Waaye nag Yàlla moom moo am dëgg, te nag tôt ou tard dëgg boobu dina ko feeñal. Kon nag daw Yàlla xam foo jëm, te kuy naan nëbbatu bis boo jengee rek di nga feeñ. Te nag neexul nit liggéey alalam ba pare ay nit jóge fële ñëw bëgg ko pasar pasare. Loolu moom képp ku ko def itam tôt ou tard rek di nga ko rëccu, ndax nekkul loo xam ni juste lu juste la. Ñu jàll ci Kate. Moom nag jox na mission bu bees ki nga xam ni moo di Assane ngir mu toppal ko Mbayang ngir am ci moom ay preuve. Mu mel ni kon Mbayang pour mu génn ci lii du yomb benn yoon, ndax ñëpp ngi ci kawam jamono ji, ndax ñëpp njort nañu ni dafa am liaison ak ki nga xam ni moo di Buuba. Assane nag d'accord na, waaye mel na ni rek commencé na wàññi tuuti ci Kate, ndax li nga xam ni moom la ko Kumba bu ndaw waxoon ci moom, te mooy rek Kate bëggul kenn ku dul boppam, bu dul woon mission yim lay soxlaa ni ko noon du la sax lijjanti. Mu mel ni kon Assane commencé naa comprendre ne Kate da koy rek daal di utiliser, waaye nag du bëgg ko, moo tax rek mu koy liggéeyloo. Ñu jàll ci ki nga xam ni moo di Ñilaan. Moom nag moo ngi xalaataat adunaam, dundam bi nga xam ni moom la doon dund ak Maysa. Mu nekkoon dund bu neex boo xam ni ngir mu amaat ko du yomb, ndax Maysa nekk na nag góor bu raar boo xam ni jamono ji mën nañu ni sax à part moom gisuñu ko feneen, ndax góor goo xam ni dafa yërëm jabaram, di ko toppatoo, di ko defal lu nekk. Ki nga xam ni mooy Ñilaan, lu mu mënti def rek ki nga xam ni mooy Maysa moom du ko ca wax dara, waaye nag da ko cay soutenir. Tey jii nag ki nga xam ni moo di Ñilaan regretté na bu baax a baax, waaye Olof Njaay day wax naan rëccu dina fekk jëf wees. Ba tax nag nit lépp loo xam ni yaa nga cay dugg war ngaa xool bu baax a baax conséquences ya, ndax tey jii infidélité moom moo ko yóbbee li muy dund lépp. Ñu jàll ci Soña. Moom nag gis nañu ni moo ngi rek fu mu toll moo ngi gën a essayer ngir rek nu mu séparer Tima ak Alu, waaye nag ni mu koy defee da koy def façon boo xam ni day bëgg rek Tima jàpp ni moom bëgg na rek ñoom ñaar ñu nekkaat, waaye ku xool bu baax a baax xam ni moom da leen di séparer, waaye nekku rek di leen gën a boole. Tima nag mel na ni comprendre na bu baax a baax ki nga xam ni moo di Soña. Ñoom nag seen ànd bukkeek mbaam la, ku mën sa morom rek nax, ku jekk sa morom rek nax, ndax ki nga xam ni moo di Tima moom it donte Soña da koy nax, waaye moom it commencé na comprendre jeu Soña, ndax piégé na ko ba xam ni rek Soña jot naa tëdd ak ex jëkkëram di Alu. Mu mel ni kon ñoom seen xaritoo nekkul xarit boo xam ni bu sincère la, te yaakaar naa sincérité moom fu mu amul rek ci diggante boobu ay naxaate kese la. Ñu jàll ci Anta. Moom nag dafa bëgg daal di tuutal Jaara, daal di koy wan ni rek moom simple stagiaire la, waaye Jaara nag heureusement ba xam na ay droit wam, te it nag du bàyyi kenn di toog ci kaw boppam. Ba tax nag jàmmaarloo na ak Anta, wan ko ni carrément liggéey moom ma fi indi, wan ko bu baax a baax itam xam na ay droit wam. Anta nag noonu lay def ak employé bu mënti ñëw ci entreprise bi di la won ni moom mooy sa supérieur, bëgg nga daal di koy ragal wala nag nga daal di koy jox cër boo xam ni ñeneen ñi amuñu ko. Waaye ki nga xam ni moo di Jaara moom mayi ko dara, ndax xamal na ko bu baax a baax ne ak moom loolu du jàll. Ñu jàll ci Mariama. Moom nag rëccu na li mu defoon, te mooy daal di ñëw ci garage ba daal di indil coow ki nga xam ni moo di Rijal ba ay noonam wala ay nitam yépp ñëw di ko dégg. Loolu nag tax na Paate xamal ko ni ko rek ñàkk na Rijal ba faaw, ndax lim ko def dafa métti, ndax Rijal borom kersa la. Waaye nag ki nga xam ni moo di Paate moom seetlu na ni Mariama delluwaat na ci yu bon yi mu nekkoon, maanaam tux yeeg dorogew yi mu doon def. Loolu nag tax na rek mu xamal ko ni ko dina gën a ñàkk Rijal, ndax yu bon yooyu bu ci delloo rek mooy mook Rijal na xam ni seen diggante jeex na. Ñu jàll ci ki nga xam ni moo di Mbayang. Moom nag mel na ni ba tey dafa bëgg jàppale Buuba ngir rek mu bañ a daanu ci histoire bi, waaye nag ki nga xam ni moo di Mbayang defu ko ngir bëgg Buuba, waaye dafa xam ni bis bu Buuba daanoo moom it day daanu, ba tax nag mu bëgg ñoom ñaar ñu daal di lëkkaloo ba nga xam ni rek du mës a feeñ. Ki nga xam ni moo di Mbayang nag moom am na lu ko métti, ndax gis na ni Buuba dafa am relation ak ki nga xam ni mooy jabaru commissaire di Tima. Loolu nag métti na ko, ndax xam na ni Buuba yemul, te it nag ca la mu nekkoon moo ngi ci ba tey, te it Nag li mu nekkaat ak li mu nekkoon ak jabaru commissaire moom moo leen nar a indilaat yeneen problème, ndax moo tax commissaire topp ko ba daal di koy lié ci histoire boobu. Waaye nag terewul ba tey Mbayang moom décidé na rek daal di lëkkaloo ak ki nga xam ni moo di Buuba. Mu mel ni kon Mbayang dafa am ay sentiment ci moom, ndax bu ñu gisee comportement wam day mel ni rek bëgg na ki nga xam ni moo di Buuba, ndax lim ko jot a def lépp bu doon keneen la bàyyi na ko, wala nag bëgg na rek daal di koy daaneel. Ñu jàll ci Anta. Moom nag war na Joséphine carrément que ni changé wul, na mu meloon noonu la mel, maanaam tey la waalo gën a aay. Ndax ki nga xam ni moo di Anta bu njëkk ba dafa nekkoon koo xam ni ku soxor la, li bëggul kenn, lijjantiwul kenn. Waaye Anta yaakaaroon na ni li mu jot a dund yépp ci àdduna dina tax rek mu daal di soppi jikko, waaye war na ko carrément ni soppeekuwul. Te it nag xamal na ko ni dina récupérer Tumaani ci ay loxoom. Mu mel ni kon Joséphine moom dañu naan xaw ma dafa ñàkk fayda wala dafa ragal Anta, ndax lépp loo xam ni Anta moo nga ca ci ay problème moom moo ko siy jàppale. Waaye à chaque fois Anta da koy wan ni bëgguma la, tey nag doyewu ko dara. Ndax tey jii la preuve ki nga xam ni moom la Anta, moom la Joséphine bëgg, Anta rek xamal na ko ni dina ko nangu ci ay loxoom. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Canaar nag dem na ngir rek retrouver Mariama ngir waxtaan ak moom ci digganteem ak Rijal, waaye nag fekk na ko ci situation boo xam ni situation bu compromettante la, ndax ki nga xam ni moo di Mariama dafa drogué wu ba xamatul sax ca fan la nekk, ba tax Canaar mootul wax ak moom. Mu mel ni kon yenn saa yi nit dina nekk ci loo xam ni du coobareem, ndax Mariama bi nga xamee ni amoon na ku ko bëgg di ko delloo si, bàyyi woon na lépp lu bon ca la mu nekkoon. Waaye tey jii bi mu ñàkkee conseiller, ñàkk amour boobu di Rijal, tey jii dellu si waat na ci yëf yu bon yi nga xam ni ca la nekkoon. Loolu nag la ñu naan fii nii ku ñu dimbali rek moom moo am, ndax Mariama bu fekkoon ni rek moo ngi Rijal ba tey kon jëf ju bon ji du ca musa delluwaat. Kon nag nit buy def lu bon waruñu ko juger, waaye nag ku ci mën rek da ngaa war a was lu àq daal di ko cay jéem a génnee comme ni ko Rijal defee woon ci Mariama. Mbokk internet yi, ñu topp leen ci yeneen épisode yi, waaye laata boobu woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte nag bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha Allah.